Fatou Sène, ñu ngi lay nuyu it ci ñi nga xam ne moom nga àndal di Eaux et Forêts yi lu gën a bare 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 bari. Dang ñoo bett ba fi mu ne nii, du tee ñu mën a wax. Ku bëgg dëkk bi nga, li nga fi bëgg Yàlla na la ko Yàlla jàppale, ndax nit ki bëgg ci dëkkam ci jaamu Yàlla la bokk, te yaa ngi koy doxal.
Di wax ne soxna Fatou Sène, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, ndax du lii lañ ko war a gërëmee rek, ndax daf ñoo jàppale ci ay mbir yu baree baree bare bari. Bu yàggul rek am na fi ci suñu problème mu engrais bi, bi engrais bi tëyee ñëw wala bi mu ñëwee ñu sàkkal ko pexe, moom da cee taxaw fexe ba wutal ñu engrais, subventionné ko ci xaalisu boppam ba mu jàppandi ci ñun ñëpp ñu jariñoo ko. Loolu moom mii doxal nañu ko ba pare ànd ak ñun ci combat bi, ñu dem ba ci préfet, dem ba ci chef service bi, dem fépp. Ñu ngi ko àndoon ak moom ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndaloon ngir dem foofu. Loolu it ñu ngi ko ciy gërëm bu baax a baax a baax, di wax ne moom bu defee fii dafay war a def, su fi deful it dafay war a def. Kon lépp lu mu fi def dañ koy ñaanal mu gën koo man, te fas yéene topp ci ginnaawam jàppale ko, mu xam ne ñit ñun ñu ngi koy jàppale.
Honorable, parce que garab yi mu indi nii dugg na si lu ñuy wax lu ñuy xeexee ak li ñuy wax les changements climatiques. Changement climatique yi, gis nañ problème bu muy indi si àdduna, ba nga xam ne ren gis nga mu taw, daaw tawloon lu bëri. Noonu lay def, day changé ni mu doon demee dootu demee noonu. Lu ko waral mooy garab moo bëreetul. Léegi nag adduna bi yëpp dañoo jóg nag pour loolu ñu jëm koo régler, mais Yàlla def na, Yàlla moom nu muy régler kenn mënu ko régler, parce que indi na coronavirus ba nga xam ne vraiment lu ñuy wax les gaz à effet de serre yi nga xam ne da doon bëri si jaww ji, moo xam mu jógee si avion yi, moo xam mu jógee si usines yi, lépp dafa mujjoon arrêté si coronavirus bi. Loolu moo waral affaire bi changé, ren mu taw taw bu bëri. Te loolu lu ñuy wax gaz à effet de serre yi, lu ci mën dara mooy garab. Garab kese moo ci mën dara, lu dul garab mënu ci dara. Waaw, kon ren Yàlla moo def loolu, indi na lu ñuy wax ne Yàlla moom nu muy réglé ay mbiram, moom rek a ko mën. Waaw, kon indi nañ leen ay garab, te garab yi wax dëgg Yàlla sonn na ci trop pour am ko. Te bu mu koy indi nee na moom ay garab boo xam ne fruitier, nit ñi dinañ ci mën a développé, nit ñi dinañ ci mën a am dara. Moom moo tax muy indi garab yooyu, parce que dama ko noon garab moom garab yëpp baax na, boo indi rek baax na. Mu ne ma nag garab boo xam ne man fruitier la, man moo ma gën a. Ma ne ko boobu moo ci gën sax, parce que da nga ci am sa ker, da nga ci xeex ak changement climatique yi, da nga ci am koom-koom.
Man awma lu may Mbampana, gisuma lu may Mbampana, xooluma lu may Mbampana, ndax fii laa juddoo. Ndax keroog ba président Macky Sall di wax, dañ ko wax mu ne ñëw fii Mbampana, mu ne ma fii fan la, ma ne ko fii laa juddoo. Mu ne ah bon, mu ne ah nañu leen kër la man, mu ne fii fan la, ma ne ko fii laay sëy. Kon nag jigéen amul.
Garabe indi taw, garabe indi naat ci réew. Saxal garab, garabe indi taw, garabe indi naat ci réew mi. Saxal garab, garabe indi taw, garabe indi naat ci réew. Booy jaay sa keppaar gi, sooy jaay sa keppaar gi, su tàkkusaan jotee wàññi woo sa njëg, timis jot na yow ko.
Jafe-jafe dëkk daal mooy la ca ëpp mooy bëgg nañ courant moom, lu jafe-jafe la si nun la. Case de santé it mooy sunu problème. Wax dëgg Yàlla, président jàppale na ci, mi ngi ñu ngi koy liggéey fi ne, gaa yaa ngi ci. Jumaa ji suñu jafe-jafe la woon, ñu di ko jéem. Yàlla dogal na gis ngeen ñoo ngi ciy tap bi di liggéey.
Yàlla it am na jafe-jafe yoo xam ne dëkk bi doon nii te mën da am courant ci Mbangoor. Wax dëgg métti na, dëkk yëpp am nañ courant mu des Mbangoor. Kon ku nu mën a jàppale ci loolu, na nga nu ci jàppale. Président yi noonu ko koy diis. Wax dëgg Yàlla, man lu ma ko waxee ne mi ngi xeex, waaye itam xeex xeex ne ku nu mën a jàppale at bu nu mën a jàppale mu ngi ci. Dëkk bi bëgg nañu yoon, jigéen ñaa ngi nii, bëgg nañ financement yu ñu mën a liggéey.
Li chef de village jàmbat Mbangour, programmé nañ ko ba pare, programmé nañ ko. C'est que nag président de la République nee na ci moom ci 5 3 5, ci ñetti axes yi mu wax ne moom la fas yéene liggéeyee Sénégal, fas yéene na benn dëkk dootul ñàkkati courant, dëkk yëpp ay am courant.
Garab, garabey, indi taw, garabey, indi naat ci réew mi. Saxal garab, garabey, indi taw, garabey, indi naat ci réew. Saxal garab, garabey, indi taw, garabey, indi naat ci réew mi. Saxal garab, garabey, indi taw, garabey, indi naat ci réew. Soo ko seetloo garabey, indi taw, garabey, indi naat ci réew mi.
Fatou mi lu mu am bokk nañu kook nun nag ba ci bésab tey bii lu nu wi wone. Politiciens yi nag gisatuñu leen, déggatuñu leen, dem nañu seen yoon. Daw nañu dem. Ñooñu day riir ñu riir. Bu riir ma jeexee ñu dem. Fatou mi daal lañu fi desal, muy gor su gore si nga xam ne ba mu mettee mook nun, ba mu tàngee mook nun, bu neexee mook nun, lépp lu mu am nag bokk na kook nun.
Garab, garabey, indi taw, garabey, indi naat ci réew mi. Saxal garab, garabey, indi taw, garabey, indi naat ci réew. Saxal garab, garabey, indi taw, garabey, indi naat ci réew mi. Saxal garab, garabey, indi taw, garabey, indi naat ci réew.
Budget won naa ko kii fi Mbangour bokk. Dëkk yi ñu nar a électrifié yëpp voté nañ ko. Président Macky Sall, gis ngeen dina ko defar bu neexee Yàlla. Mbangour bokk na ci ñu programmé. Yàlla nit ñi di raxasu, di takk seeni masque te bàyyi yenn dajaloo yu bari yi. Nee na jëmbat leen garab. Garab yi man dañu ne nañ commencé ci kër yi. Bi may ñëw ma commencé ci kër yi, ma laajte ba xam yan la ñu bëgg. Ñu ne mango la ñu bëgg. Ah, mango moom mën nga cee am ker. Léegi nag bu ñu sañoon nag, bu ñu ko jëlee indi ko ba fii, yéen ñi ñu ko jox ngeen sàmm ko, sàmm leen ko ba bu ñu fiy dellusiwaat, bu soobee Yàlla, ku nekk dinañ ñëw xool sa garab, ndax sa garab biñ la joxoon fu mu toll ak naka nga ko doxale.
Garab, garabey, indi taw, garabey, indi naat ci réew mi. Saxal